Asalaamaaleykum. Mani neen def ak coono, mbaa kenn yebu leen, am ngeen jàmm? Naka suba gi, naka tarxlaxi réew mi? Dama ko dëpp de, taluma dara ndax di xew ci réew mi rek. Neen def ak coono, am ngeen jàmm, mbaa kenn yebu leen? Naka suba si, naka tarxlaxi politique, naka Sénégal mi ngi rakkam rakkami di rokkom rokkomi? Na ngeen def ak coono nag, am ngeen jàmm? Waa dama ni mani dossier bi, dossier Ousmane Sonko bii nag, wax dëgg Yàlla, kañ ngeen koy àtte? Kañ ngeen koy àtte? Kañ ngeen di joxe verdict bi nag? Le 14 wey, le 15 wey, le 17 wey, renvoi d'audience wey. Leen lan la? Lan la? Bàyyi juge nag, gis nga bàyyi juge nag, bàyyi di nga àtte dossier bi de. Dossier bi di nga ko àtte de. Yée bi ngay jàng di wut say kii, bàyyi naan la loo bëgg a suivre, nga naan ko wéy, àtte kat laa bëgg a doon. Loolu ba nga koy def, ñun suñu yoon nekk, kenn saxul la beeg suukar de. Bàyyi juge, na nga def ak coono, am nga jàmm, mën a xëri. Mani dossier bi di nga ko àtte de, ci wa zaahiran wala wa baati man. Te beneen bi ñu topp nag mooy nag wax lu nit mën a dégg. Sa renvoi bari na, bàyyi juge, na nga def ak coono. Sa renvoi bari na, xanaa da ngaa ñemewut. Na nga def ak coono, maa kenn yebu la. Mani xanaa da ngaa ñemewut dossier bi. Waaye 4 ans nag, xale ca juddu woon sax sëyi na. Na nga def ak coono, bàyyi juge, am nga jàmm? Ah, ba ngay jàng di doon juge, kenn neexul la de, kenn saxul la bëgg suukar. Voilà, na nga def ak coono, maa kenn yebu la. Yaa toog ba mu neexoon da ngay doon juge, di nga ko àtte de, ci wa zaahiran wala wa baati man. Te bi ci tege nag mooy nag wax lu nit mën a dégg, nag wax lu nit mën a dégg de. Ba boobu nga mën ni maa ngi offensé nag, offensement de juge. Tuub naa de, sama yaram a tàng. Naa def ak coono, bàyyi juge. Yée maa ngi offensé de, offensement de juge. Yée kii tey ko ke doo am avocat bu la plaider ko bu lay doo am. Yée naa def ak coono, naa ko raay ci fair play. Ma ni bàyyi juge, nan waxtaan ci fair play rek, ci njekk rek. Naa def ak coono, am nga jàmm? Ma ni dossier bii, lan mooy ci sa problème, bàyyi juge? Yow xanaa atum renvoyé nga juddu woon kii moom, xanaa yow lan la? Bàyyi juge, naka coono, naka coonoy politique, naka taraxlaxi dossier bii? Dossier bii lëf lu ci ne laa bëgg ngeen leeral ko Sénégalais yi. Kañ lay leer? Ah wey ey, audience am na wey, dañ koy renvoyé si yéen a yey renvoyé ko nag. Wax dëgg Yàlla, ndax maanaam radiation bu amul notification, xanaa téléphone sax buñ la woowee dina sonné. Dama ni xanaa téléphone sax buñ la ko woowee dina sonné. Na ngeen def ak coono, naka tarax la ko politique? Bu kàddu yi diisee maa ngi jéggalu. Dama ni xanaa téléphone sax buñ la ko woowee dina sonné. Ah, radiation sans notification. Ah, yéen a yey wut solution. Na ngeen def ak coono, renvoi bari na, waaye na ngeen def ak coono. Bàyyi juge, maa kenn yebu la. Bàyyi juge, lan la? Bàyyi juge, qu'est-ce qui se passe nag dans la nature? Qu'est-ce qui se passe dans ce pays? Luy luqum luqume di rakkam rakkame ci réew mi te ñu wooñu koo wax. Na nga def ak coono, am nga jàmm? Dama ni dossier bi mi ngi bëgg a yàgg kat, mi ngi bëgg a yàgg de. Dossier bi lëfa ngi ci de. Ah déet, lëfa ngi ci. Na nga def ak coono, bàyyi juge, mbaa kenn yebu la. Ah, am nga jàmm? Ah, lii du jàmm de, di non non, lii du bu di ma am nga jàmm de. Teesoo bu di ma am nga jàmm, lii du jàmm, mbaa kenn yebu la, bàyyi juge. Ah, lii lan la? Lii lan la? Yow daal mën nga ne avocat yi Ousmane Sonko yi saa yi du la wëree ndomba rek, boor laa dóor ci suuf rek nga renvoyé affaire yi. Avocat yi bàyyi Sonko yi dañoo noq bari nag, juge bu ñu wër ba bala. Na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm? Ah, bàyyi Sonko, avocat yi dañoo bari, dañoo xarañ, dañoo bari, xarañ nañ sakkan nan kaar, masha Allah, xarañ nañ. Juge, dégg naa juge buñ ci wër da nga naan siiwa audience bi jeex, maa nga renvoyé ko. Lii verdict bi ko juge bu dëgër xol dëggee joxe bi verdict. Non, juge bi xol bi daa rafet, mënta joxe verdict bi, mënta wax dëgg gi. Juge bi xol bi daa rafet, xol bi daa rafet, mënta joxe verdict bi de, mënta joxe verdict bi de. Damay ragal mu renvoyé ko, bu ñëwut beneen juge. Yee kii juge bu sari dëggee joxe bi verdict, radiation ba amul notification, nga ni léegi nag may xañee élection, ah, sans solution. Ah déedéet déedéet, lii moom mën naa déclenché waat couvre-feu ci réew mi. Yàlla na yeex. Na ngeen def ak coono, am nga jàmm, bàyyi juge? Lëf li na ci dossier bi te ñu ko wax. Ah, ndaw sii, ndaw sii, ndaw sii, ndaw sii, yee yee yee, avocatrice la. Ay yee yee yee, avocatrice nag moo gën a garaaw ci avocat yi, avocat bu jigéen. Ngo ndaw sii de fi mu làmb, fi mu wokku daa xasan ba dee de. Ah, loolu tamit la fa ngi ci. Xam nga sa question bii yàgg naa koo laaj, mais musuma ci am ab tontu, musuma ci amub tontu. Ndaw sii ku ko gis ak jëm bu ñuul bii mu xam ni kii day kii jullit la, kii jaamu ko taw Yàlla la.
Avocatrice la, na nga def ak coono, avocat bu jigéen. Ah, ci sa question bi boobu ba tey waa ONU, waa Sierra Leone, waa Belgique, waa Maroc, waa Japon, moom la ñuy laam-laamee di ko rokkum rokkum bi, ndax da leen a yéem kat. Sànq laa toog ba càgg Chinois yi woo ma naan ma pont ci korompon. Man leen dara laa ci xamul, dara laa ci xamul, dara laa ci xamul, ndax radiation ba amul notification moom, boo bëggee dégg-dëgg, lu ne mën na cee xew, lu ne mën na cee am. Ndama ngi ci, gàccaa ngi ci. Am ngeen jàmm, bàyyi procureur ak bàyyi juge, mbaa kenn yebu leen ci fair play nag. Sama ku du jàmm la ràcc de. Naka seen dugg daa, naka tarax laxi réew mi, ndekki ngeen ba pare? Cey bàyyi juge, yaa bëgg mburu de. Ba juge des juges Sénégal ba tey yéen a ngi doog am liggéey nag. Juge yi bari fi nañu ngi doon naan xamul ma doon wute ci métier mii, xamul lu ma doon def ci métier mii. Vraiment métier mi lu ma ci doon def laa xamul. Ah, ba nga koy jàng sunu ngañ ñi nekku ci de, ba ngay dem école dem ak a ñëw, bàyyi di la fay nga naan ko damaa bëgg a doon àttekat, loolu fekke wuñ ko de. Ay daa jiit sama judd. Bàyyi juge, na nga def ak coono, ndax am nga jàmm? Naka talax-laxi politique? Ma ni di nga ko àtte ci wasaay ran wala wa baati man de, moo xam àtte, moo xam àtte seet noo def, moo tax moo xam àtte dem yow ma xuloo jël basar. Waaye dossier Ousmane Sonko bi lëfa ngi ci de, lëfa ngi ci bii dossier de, lëfa ngi ci de dossier bii, dossier boo xam ne verdict bi du résultat du am mukk, résultat du am mukk. Ah, saa yi bu juge layam layamee, bàyyi proc toog ci wet gi, ah, bàyyi modérateur nu mu tudd, astafurlah, nu mu leen di woowee sax, gars yi toog ci ginnaaw juge bi, borom robb yi ñuul yi, na ngeen def ak coono. Ay jigéen a ci ëpp nag, na ngeen def. Ñooñu damay fàtte seen tur. Waaye yow, waaye mbokki ngañ dem ba put, ngañ dem ba ture yi yé, greffier, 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 bàyyi greffier, na ngeen def ak coono ak soxnay greffier yi, am ngeen jàmm, mbaa kenn yebu leen? Dama ni dossier Ousmane Sonko bi doon ko fexe greffe nag, greffe leen. Seen métier mee ngi doog a métti nag ba Yàlla dee Yàlla ba tey nag yéen a ngi doog a am métier mu métier juge yomboon, waaye fi ne mi ngi bëgg a métti. Dossier boo xamante ne ngeen ñu ko àtte, ku ñëw rek renvoyé. Juge boo yaakaar ni mooy dikk wax li xew, mu dikkee renvoyé, renvoyé ak renvoyé. Da ngeen wax lu nit ñi mën a dégg rek ci wasaa iran ak wa baati. Man de boo bëggee dégg dëgg, woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes de. Woy wi këpp gaal kenn du ko woy ci tefes. Bàyyi juge, ah, say kayit ak ngoog, man ne sama yoon ci keej, man attew ma de, at yee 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 yee, man attew ma de. Moo tax ma bàyyi naan doo dem a jàng ndax nga doon avocat ba juge. Dama di ko coow loolu, attanu ma ko, attanu ma ko. Bàyyi ma ci peel yi rek, bàyyi ma ci peel yi rek, toowa juge ak avocat ak magistrat. Man de borom métier ba tey ñu ngi doog a am liggéey nag, yéen a ngi doog a am soxla, yéen a ngi doog a am soxla. Parce que nag wax dëgg Yàlla nag, ah, radiation bu amul notification, ah, du am solution. Wax dëgg Yàlla, renvoyé aller retour, renvoyé rek, dossier bi renvoyé la de. Eh, laay lay la la, renvoyé ba yowmal xuloo jël basar kay nda yowmal xiyam, bu ñu dee ba ñu ñëpp taxaw nag, Yàlla naan kaay li may àtte. Yéey yéey yéey, ay bu boobaa juge bu ma jigee, bàyyi juge, bàyyi juge, yaa ngi bàyyi xel bis boobu, yow ma laa tafle ko nafsi li nafsin say an. Yàlla ko wax ci Alxuraan de, nee na bis boobu bàyyi du tal doom, ndey du tal doom, kenn du tal kenn. Am naa jarbaatub juge nag, waaye booba jigee xam nga Yàlla nee na bu boobaa nijaay doo ngay tal ab doom wala ab sët wala ab jarbaat, nijaay doo ngay tal doom, nijaay kese. Ku ci nekk sa nijaay ngay daw, maanaam doom ak lu doom mën a mel, doo dem ci yaay, doo dem ci baay, ku ci ne ci nijaay ngay dem. Léegi nag man Yàlla def na maa ak jarbaat boo xam ni ci lay yëngu, ay yoon, ay juge, ay sama loxo bii maa ngi koy nandal di xaar bis boobu. Yow man xulóojil basar moom, buñ fa dajee ba Yàlla di juge yi kaay leen ma àtte leen, ba nga naan xaar ma ñëw daw saa nijaay, barke rasul la, bu ma la tëggee mbéj sa gémmiñ gi sa ndong li la jëm. Na nga def ak coono ci fair play la wuy ma, excuse me, na ngeen def ak coono, am ngeen jàmm, seeni kayit ak ngoog, seeni dossier ngoog, bàyyi Sonko ngoog, yéen a ngoog ak nu mën a demee nag, talax-laxi rakkam rakkami layam layami wuyaay ba pale. Sunu fonde bii de, bàyyi juge, sama fonde bii boo ma ko tee naan pale, bàyyi juge, ah, xëri xooyal fondeem laal ci suukar. Ah, ñu ne xëri daa war a naane fonde pale. Ah, ñu ni déeta waaye bàyyi juge moo tax xëri demul pale naani fonde.
Ay juge, boobaa nag dossier bi man ak yow la nag, boobaa dinañ ubbi beneen dossier. Waaw, benn fu ma tas ak yow na nga daw, fu mu mat na nga takk jóg, na nga def ak coono. Bàyyi juge, ah, dossier bi la fa gi ci de, ah, na nga def ak coono. Ma ne bu caaxaan jeexee dëgg des, da ngaa ragal waxa xam nga li xew. Ay astafurlah, affaissement de juge la de, ni ngeen def ak coono. Dama ne affaissement de juge la, affaissement de juge, affaissement de juge la de. Li waa ji doon naan xëri yow bis bu la procureur woowee ku lay plaider, ban avocat mooy doon sa avocat? Ma ne ko maître Lat Diouf, mu ne ma sànq nga de. Pet pet la lay door taxaw jëla seetaan. Bàyyi juge, am ngeen jàmm, wuy ma, na ngeen def ak coono, seen liggéey rafet na de. Yéen ay jàmbaar dëgg ngeen, ay jàmbaar dëgg ngeen, kontaan naa ci yéen. Bàyyi juge, kontaan naa ci yéen de. Ah, mu yow wi këpp gaal kat kenn du ko woo ci tefes. Bàyyi juge, na nga def ak coono, ah, am nga jàmm ak góorgóorlu noonu la côté defal la neex, defal la neex, waaye doo jëlal la neex de. Eh, pardon, excuse me de, affaissement de juge la de.